Gannaaw balaa solution mi ngi en face Walfadjri, am nañu ndoxum siti.
Ñoo man si tawat yi. Lépp loo xamante ni nañ am na fii, boo ñëwee jëlee ko, defe ko nañ la ko waxee, la nga waxoon gisoo ko, demal nga faju leneen, xam ne li nga waxoon ni moo la dal dalu la, kooku moom maa ko wax.
Am nañu hémorroïde.
Ndoxum siti bi waxaguma si. Am nañ si ndoxum siti bu baax a baax a baax, sama bu hémorroïde bu lay faj si biir ak si biti.
Am nañu estomac.
Estomac, yow mi nga xamante ni da nga koo amee, ñu lay tere ay lekk ndawal, jëlal estomac bi, boo xëyee nga naan, ñu lakkal la si tabaski gi, lekkal la, lekkal la, lekkal la, lekkal ba diw gi génn fu nekk. Estomac du yëngu, estomac du def dara, dara du ko def, ndax estomac bu baax. Kon yéen ñi nga xam ne da ngeen a amee estomac, ñu leen di tere ndawal wala mu tàdd bi, wala ñu leen di tere kii nu mu tuddati, yu xonq ñu si
Xaaral. Xaaral, xaaral Alaaji, noonu la demee.
Non, déedéet, li muy wax ni moom wax dëgg fa Yàlla.
Mu tàdd.
Waa diglu waa, xaaral rek.
Yow li nga wax ni ku dara dalul sax bu ko defee catastrophe la.
Loolu laa bëgg a wax. Yow li ngay wax nii sax ku dara dal bu ko defee di bëgg a dee.
Yow xar yi nga gis ko gaa yi mu tàddee.
Xam nga ni yow fekk nag Assane nag, man bi ma xoolee sa baaraam bee ni mu niinee, laa xam ni Yow say mbir moom dafa doyaat parce que diw baaraam nga jël
Waaw. Ku bëgg lu niin.
Waaw, baaraam bi defi ni nii moom.
ko mel ni loo roof ci diw.
Ma baaraam bi def ne raay mu sedd, gis nga raay mu sedd fii dafay am solo. Gis nga baaraam bi bokk si diwee ba mu tooy fi mu toll nii. Gis nga nii maanaam baaraam bi fi ne nii yàgg yàgg day tàlli tàlli far force lay def.
Ayca ñu dem kon estomac bi li Alaaji wax jàpp leen ko mooy.
Estomac bi mu tàdd.
Mooy daal boo koy jël yow li nga doon jël di sa estomac bi di metti, jëlal garab gi te nga wàññi yu foroxe, dana la faj ba nga wér.
joxe Tabaski gi nag kon ñoom duñu lekk.
Waaw, déglu ma rek.
Non, estomac bi de, estomac bi moom day faj.
Day faj. Waaw, day faj.
Estomac. Mais nag Nit ki doo faju ba pare tamit di sànkaat sa bopp.
Di jàmb yu forox.
Li nga daan wax naan yow li nga wax ni mooy ka nga wax ne ko foo dee feebaru kii xar tànk yi wéqal kajjal moom.
Yàqal kajjal loolu mooy
Nan la nit di wéree di kajjal?
Essayé ba xam dana xaraat.
Nan la nit di Nan la nit di kajjee ab bunt?
Essayé looy dox di essayé. Voilà, xam nga naan kajjal bunt yi. Boo kajjee buntu kañ am lu gën a garaaw.
Waa ji nee na nan la nit di lekkee ki ceebu keccax. Ay te ñu dem kon ci asma.
Waa asma mi ngi noonu, yéen ñi nga xamante ni jóge ngeen ci garanaat yi, ñëw leen ngeen jël si ko. Ndax dëkk bi ñëpp a doon sëqat ak di takk ay masque. Ñëw leen ngeen jël si seen asma, ngeen wàccee lépp loo xamante ni mi ngi seen dënn.
D'accord.
Même bu yow mi amul asma sax, ñëwal nga wàcc sa dënn, day féex.
Ballonnement.
Ballonnement, yow mi ballonné, dawal nga ñëw fii si boutique solution nga jël si fi. Boo ko jëlee mën nga guddi gi nga naan ñaari poti soow, boo noppee nga lekk sa ndawal, boo noppee nga lekk sa damada, boo noppee nga lekk sa suppu kànja, lu mu mën a doon ci kàttanu Yàlla ballonnement bi dana ko seere ba benn bu nekk fa mu war a dem dana fa dem ci guddi gi te du yëngu, du neew yi, du def dara. Ah hélas, ah.
Wóor na Yàlla yii mu wax ku ko ci boole feebare lay dikkal bu bon sax.
Lii kenn da ko mënta boole dégg.
Yéen boole leen ko.
Soow.
Lekkal sa ñaari soow ba noppi lekk domodaa.
Waaw.
Moom soow meeg domodaa bi rek, loolu rek ballonnement soow ak domodaa, soow ak domodaa ko jaxasoo. Assane loolu sentir nga ko ci biir, mais Assane a bon ci biir. Soow ak domodaa ñu jaxasoo ci biir. Ah non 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 non.
Ñaari poto soow.
Ñaari poto soow teg ci plateau domodaa.
Assane ngir Yàlla waaye. Mag wala xale buy sawte tayu ko.
Waaw, ci doo yëg dem sax ñëw tëdd.
Li nga xam ne mooy nag karaw gi ruus di damm wala sax nga manqué ko.
Waaw, mi ngi noonu, yow mi nga xamante ni wax naa la ko, soxna yu baree bari tàngoor yu ñëwee dañuy sulu, watu wateef gu rafet, génne ay leel, sol jiin tiset, boo leen gisee di leen jaam jaawaleeg sax góor, loolu moom daj dakk na fi. Jigéen joo gisate dina yor karaw gu rafet di liis, macha allah.
Jërëjëf, kon mi ngi noonu lu raay mu sedd.
Guyu foo yaakaar ni bokku ca, jëlal nga njëkke ko, te lépp looy jëfandikoo ci guddi gi bu la neexee boole ko ca mu dimbali la ca, na fépp niin, bul bàyyi fenn ci guddi gi. Sa partenaire ak yow, lépp loo xamante ni daal nekk na si yéen, fexe leen na lépp niin, na lépp maase wu. Incha allah da leen di dimbali te da ngeen di wér, seen yaram wi day
Da léegi lu tax nga niinal sa benn baaraam bi te niinaloo loxo yëpp?
Benn baaraam bi kan moo doon déconné.
Waaw, kon nañuy niinal fii te déconné.
Waaw. Alaaj très bien. Xam nga alaaj li sëñ Fall doon wax naan xam nga kan bu nit ñuy jàngi wax jàngi leen tontu. Très bien. Yow fenn nga niinal, léegi yow nga ni gars yi bu ñu tëddee na fépp niin. Ah loolu bokkul ci nii de sax Assane. Xam nga mi ngi nii nag Assane, billahi merci ça, jërëjëf. 78 426 66 77 wala 75 630 50 50, incha allah ñoo ngi fi tey ba 16h30. Gannaaw tey 16h30 nag ku mu fi fekk wala ku deful sa commande, lundi muy altine ci kàttanu borom bi ci la boutique bi ubbiwaat. Te gannaaw si tey bu ñu wàccee 16h30 dañuy fay téléphone yi ndax bëgguñu ñu woote ñu naan gaa ñi da ngay woote duñ la jël. 78 426 66 77. Bu dee bitim réew nag xool leen noonu ci bàyyi écran bi noonu moo du numéro yooyu mu leen defal muy daw. Réew mu ngeen xool ci bitim réew rek bépp garab bu ñu fi wax Am na foofu le.
Di fàttali ni Belgique am nañ fa léegi.
Belgique.
Ak Hollande ak yooyu yëpp. Bu ngeen wootee ci numéro boobu, numéro Belgique bi, incha Allah rabbi kooku dana jokkoo ak yéen, jaay leen li nga xam ni moom la ñuy wax garab bi boutique solution.
D'accord.
Sukuraat.